Aywa, Chérif Dia la ñuy àndal léegi léegi ci li ci yéenekaay yi, mu faram fàcceel ñu ko ci lu nu xëyee tey. Noonu sax la ñuy def bu nu jógee ci Chérif la ko boobaa la ñuy doog a dem fële ca RFM. Chérif.
Waaw Faty, ñu ngi lay nuyu.
ginnaaw bi la Nuyuwaatee, ñu doore yéenekaay yi ak L'Observateur.
Ñu tàmbale ko ak L'Observateur. Gis nga ko noonu, kon ñëw na ci mbas mi ngeen doon wax ak professeur Moussa Seydi, taxawaay bi mu am ngir rek xeex boobee jàngoro ak gune gi di Dieynaba Baldé, moom nekk waykat la. Am na ay wax yoo xamante ni daal seq na ko ak yéenekaay bi rek, moom mi nga xamante ni amoon na fi jafe-jafe ak Diop Iseg. Yéenekaay bi ñëw na également ci dialogue politique beeg ay révélation yoo xamante daal experts yi war a saytu fichier électoral bi. Kon L'Observateur ci loolu daal di ñëwaat. Mbas mi ba léegi ak Le Quotidien, professeur Moussa Seydi, entretien nag boo xamante ni kon moom mi jiite service des maladies infectieuses bu hôpital Fann daal dina koy wax sans protocole ngir rek wax li nga xamante ni moom mooy dëggam gi. Boo sàgganul daal ñoom ni ñu yéexee ci ubbi waat mbir yi daal, moom professeur daal dina ci ñëwaat ak liñ den dara leerul ni virus bi daal tey la gën a wex ci wàllu rek xadar gi nga xamante ni kon moom mbas mi am na ko jëm ci askan wi. Ñu ñëw ba léegi ci loolu ak ñii di waa Enquête, ñaareelu vague fii ci Sénégal, moyens yi ay jumtukaay daal boo xoolee xaw naa manqué ba gis nga ko Mamadou Lamine Diallo mi nga xamante ni barki démb lu wér ci corona bi daal nee na fan la koppar yi jaar, maanaam 64 milliards yi jàpp 90 milliards yi nga xamante ni moom lañ fi indi woon ngir xeex boobee mbas fii ci Sénégal. Ak mbas mi, Le Soleil mi ngi wéyal ak entretien bi nga xamante ni am na ko ak gone yi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ci IHU ba nekk fële ca Marseille, nga xamante ni professeur Didier Raoult moom moo ko jiite. Ñii nag ay ndongo daara la, nekk ay doomu Sénégal la. Gis nga ko ni ñu xarañ, Cheikh Ibrahima Lo ci la bokk, El Hadj Seck ak yeneen tur, gis nga ko noonu, El Hadj Ndiaye. Ñii ñëpp ay doomu Sénégal la lan, xarañ lool, nekk fan foofu. Liñ bëgg mooy sax ñibbisi, ndax ay chasseur de microbe la leen tuddee, ndax rek ñoom ñu xarañ lañ ci wàll woowu, ay crack boroomi xam-xam la. Yéen kaay bi di Le Soleil daal di wax. Ñu wax ba léegi rek ci tolluwaayu mbas mi ak fii ci Sénégal ak Walf Quotidien ñëw ko. Am na yeneen i xew-xew yu ñuy dëgmal ci wàllu diine, màggalu Mbàkke Kajoor, appelu Laayeen yi, Poroxaan, Kazu Rajab. État bi daal boo saaganoon dina jàkkaantoog cas boobu ñu tuddee ko cas communautaire, mais kilifa dina yi moom xotti nañ arrêté ministériel bi nga xamante ni moom moo fi tere ndaje fii ci Sénégal. Mbas mi ba léegi, yéen kaay dafa mel ni kon ku ci nekk ak fa ngay fële. Vox Populi gis nañ ko noonu, taximaan yi ñoom it ñi ngi xaar seen wàll ci ndimbal li nga xamante ni nguur gi mi ngi ko doon dimbalee ñi mbas mi laal fii ci réew mi. Politique ak laas, Khalifa Sall ak Malick Gakou diggante ba tas na, ba tax na kon ngeen gis ko noonu mu daal di koy wax rek classe daal boo sàgganoon fa lañ jëm, ndax rek xëy na dëgg da ko lalutoon. Kii mooy nasaraan bi, doomu Belgique la. Libération daal dina ci ñëwaat. Moom nag borom këram la ne moo ko faatoon ca Thiès bi nekk ci jamonoy ñi nga xamante ni kon moom mooy màggal gi. Li ci gën a doy waar mooy wujj wa kon moom moo rek daal di faat ci soxna. Yéen kaay bi ñëwaat na également ci assassinat ndaw soosu ba léegi ak révélation yi nga xamante ni am na ci président Macky Sall. Kon li naan nag loi bi nga xamante ni mooy loi d'habilitation modifiée, kon état d'urgence, état de siège, dafa mel ni kon dara soppeeku ci bu sore bu sukkandikoo kon ci Les Échos, wuute ak kon lin fii romandaat fan yi. Lii nag tamit xaw naa doy waar trop. Ab fuural la woon bu amoon rek, police ñëw di ko tas, wante fa mujj rek mooy daanaka ay jafe-jafe, ba tax na kon gis nga ko donc am na ay blessé, ay policiers yuñ ca gaañ, organisateurs yi daal di daw. Ñu ñëwaat ba léegi rek ci wàllu fii ci Sénégal ak tamit Tribune mi nga xamante ni wax na ko ak Mansour Faye mi nga xamante ni kon dafa bëgg a tuddee kon benn mbedd foofa ca Ndar kii di gorom di Macky Sall. Sud Quotidien ñëwaat ci wàllu politique ak report élection locale yeeg accord yeeg li nga xamante ni daal mooy tagga témbe jëm ci dialogue bi. Mu mel ni kon daal xamun gars yi fan la ñuy taxaw. Tàggat yaram jeexale ko ak Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni daal bëgg na nekkaat rek place su leader am fële ca Paris Saint-Germain. Ñi nag moom ñoom it ñi ngi ci stade, ay doomu Sénégal lan, Kara Mbodj, Pape Djilobodji ak Pape Cissé. Aliou Cissé bugg leen, wante fan nekk fële ca bitim réew ña ngi fay toj ci seen championnat. Mbër yaa ngi ni joxante nañ loxo, kon ñi ngi ni ñoom it dañoo bëgg a bëree. Ñi ngi ci sunu làmb, ba tax na kon liñ bëgg rek kon mooy Macky Sall daal di rek ubbiwaat arène bi, su ko defee kon Fati ñoom mbëri ñu daal di mën a bëree.
Jërëjëf Chérif Dia, ñu àndoon ak moom ci li ci yéenekaay yi. 7h37 moo jot daanaka. Léegi ñu jëm dem fële ca RFM fekk fa Babacar Fall. May fàttali ne Babacar Fall, Cheikh Seck lay dalal, nekk secrétaire général.